Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñoo ngi àndandoo ak yéen ba tey ci seen télévision Touba Monde bi, waaye rëkkaloo ak rajo Xasida online. Ngeen mën ñu am ci YouTube bi, Touba Monde bi. Mu mel ni bés bi, ni ma ko waxee wet rek, dafa yokku. Tey jii am fi ñoo xam ne ñu ngi fi teewal Seydi Alxaaji Malick, di sunuy mbokk, di sunuy wóllëre, nga xam ne Serigne Fallou Fall mi nga xam ne moom sëtam bi nga xam ne moo feeñal bis bi tey ba tey tubaab yi jox ko ko, mu woo ci mbokkam. Waaye moom it Seydi Ahmed Sy di doom ci Serigne Maam Alaaji Malick Sy, moom it xam ngeen ne ci guerre bi la ñëwoon. Délégation am nag ñëw ci moom itam, fas yéene ànd ak ñoom comme ni ko sëriñ bi leerale léegi. Nga xam ne association Maam Lamp Fall nekkatul léegi association boo xam ne pour sëñ Fallou Fall rek la, waaye Sidi Ahmed Sy ca la bokk, ndax ci ñi fi desen la bokk. Kon sëñ bi, yaa fi teewal njabootu Maam Alaaji Malick yëpp. Lan ngay wax ci bés bi tey ak nga xam ne yaa ngi ciy door a teew, yaa ngi ciy door a teew tey? Bismillah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, waa Touba Monde.
Ca kaw rek.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Ñu kontaan si teew bi ñu teew fii nii, ànd ak sunu mbokk bu baax di Serigne Cheikh Khady Fall mi nga xam ne tabaarakallaahu moo ñu woo ngir ñu ñëw tey jii bokk màggal bi ñuy màggal suñu ñaari jàmbaari l'islam yi nga xam ne muy Serigne Cheikh Khady Fall, muy Serigne Mame Fallou Fall ak Mame Sidi Ahmed Sy mi nga xam ni ñoom ñoo demoon représenté seeni réew, waaye représenté itam mboolem këru diine, rawatina kër Mame Cheikh Ahmadou Bamba ak Mame Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ñu yebal leen ñu dem Saloni représenté ba famille bi yëpp. Tabaarakallaahu, ñu teew fi teewaayu xadara Malikiya, xalifa ba Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Maodo, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak mboolem njabootu moom Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp, ñu teewal leen fi. Man Mame Ahmadine Sall, doomu Serigne Alioune Sall, soxna Safiatou Sy bu Mame Sidi Ahmed Sy bu Mame Cheikh Seydi El Hadji Malick, waaye ànd ak sunu mbokk yi nga xam ni ñoo fi nekk, nekkal fi daayira Mutahabina Billahi fii nii, sëñ Babacar Sy Mansour, Serigne Alioune Gueye nekk ca bopp ba ak mboolem njabootu Mame Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp. Kontaan nañu si marche bi nga xam ne def nañ ko léegi, màggal suñu ñaari góor yàlla yi, di ñaan yàlla ñu koy teewee ay at, waaye gouvernement bi gën see dugal seeni loxo, xam ne kat ñii nii ñoo représenté réewum Sénégal fii ci tubaab yi ba ñu daanu fi, ñuy ay doomu kilifa di ay kilifa, donc war nañu gën a am taxawaay bu ñu war a am si bés bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, tubaarkàlla. Xam naa dinañ amaat ak yéen beneen plateau, incha allah. Mu mel ni yéen a ngi woon en direct ak marche bi nga xam ne mel na ni fii lañ koy yemale, daal di dugg nag ci waxtaan wi. Xam naa dinañ dellu si waat léegi ci kanam, incha allah. Jërë ngeen jëf. Waaw kay, jërëjëf. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi déglu seen télévision Touba Monde bi. Ñi ngi fi en direct ak yéen ci bis bi nga xam ne moom lañ doon waajal fan yi yëpp, di ko waajal ba tey ji suñu borom dogal mu ëgsi. Muy bés ban? Muy bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel Serigne Fallou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii di bis boo xam ne bis bu rëy la ci yoonu murit. Ñi ngi fii ci mbedd mi gën a rëy ci Paris, di fi amal marche boo xam ne marche bu ama am solo la, jëmale ko nag wax dëgg yàlla ci jëmm jooju ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Mu mel ni liggéey la bu am solo boo xam ne Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Moudou Ablaye Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko amal. Waaye ràññee nañ fi it monsieur le consul général Amadou Diallo, mi ngi nii. Xam naa dina am ay kàddu yoo xam ne na ko ci sànni. Ñu ràññee ci itam li nga xam ne mooy Alaaji Cheikh Ibrahima Dieng, di Serigne Cheikh Ibrahima Dieng, moom sonn lool wax dëgg yàlla, ñëw démb, tey jii rek di bés bi, muy lu ama am solo, ak yeneen i kilifa yoo xam ne nii ay daayira yoo xam ne ñoom ñëpp wax dëgg yàlla teew nañu, ñu ngi fi ak ñun. Gis nañ fi ay kilifa yu mag yoo xam ne itam xam naa ne kenn ku ci nekk dinañ jokkoo ak yow ba nga xam ne di nga am ay kàddu yoo xam ne dinañ ko ci mën a wax. Waaye bala ñuy def dara rek, dañuy seet ak monsieur le consul. Monsieur le consul, yaa ngi en direct ak télévision Touba Monde bi. Mu nekk liggéey bu am solo, mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne bii mënta ñàkk nga sànni ci ay kàddu ak na nga ko gisee, ndax at mu jot yow di nga ko teewee, dooleel mbooloo mi. Waaye du ci yem sax, yaay kilifa gi nga xam ne yaa représenté fii li nga xam ne mooy sunu gouvernement, nga teew fii. Bis bi doon bés bu rëy, nga xam ne bis la boo xam ne gouvernement France ñoo ko permettre ñi nga xam ne ñooy communauté musulman bépp, rawatina yoonu murit. Nan nga ko gisee, monsieur le conseil?
Waaw, fii moom ngeen jéggal ma ci kàddu yi, mi ngi mel ne fii ci màggal lañ nekk. Fii moom bokk na ci Suñu màggal fii ci France, bés bi dañ koy màggal bu ne. Ça fait la quatrième année wala cinquième année ñu ngi koy def fii ci Paris. Damay jaajëfal association Lamp Fall bu Paris, nga xam ne sëñ Cheikh Khady Gueye moo ko jiitee. Te wax dëgg Yàlla ñu koy def ci li nga xamante ni ñor nañu ñun autorités yi Sénégal. Maa ngi teewal fi gouvernement du Sénégal, président de la République, maa ngi teewal fi ambassadeur du Sénégal ici à Paris. Biig rek ñu ngi woon Havre.
Waaw.
Dañoo presque daanaka ci suba si lañ jëm si. Lañu dellu si. Mais lii moom faw ma ñëw ma participer ci. Vraiment mooy màggal Sénégal, màggal Afrique, mais màggal réew mi, mais màggal aussi relation Sénégal ak France.
Macha Allah.
Drapeau Sénégal ak France ñu ngi nii suñu kanam. Donc loolu rek firnde la. Donc vraiment dama leen di remercier. Lii mooy fàttaliku démb, mooy bañ a fàtte lii suñu waajur defoon fii, défendre woon fii ci France, ñëw di défendre France. Vraiment loolu moom dama leen di jaajëfal ci loolu. Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le consul, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Alaaji Cheikh Ibrahima, maa ngi ñëw ci yow. Kon yéen a ngi déglu seen télévision Touba Monde bi, waaye lëkkaloo it ak rajo Xasida online. Ngeen mën ñoo am ci YouTube bi itam ak bépp xeetu internet boo xam ne ña nga fa en direct ak groupe communication Touba Monde bi. Alaaji Cheikh Ibrahima, loo wax ci bis bi?
Waaw, bis bi damay fi consul général daanele fi lay jëlee. Dafa wax ne diggante France ak Sénégal, jàppoo gi ak àndandoo gi. Mais man maa ngi duggaat ci biir Sénégal, gis na tey jii njabootu Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak njabootu Alaaji Malick ñi nga àndandoo. Dégg nañ xasida yi yaa waaw wasal leen yaa ilaahi wajziyan abadan. Dégg nañ ko ba pare, xiini Baay Faal yi accompagner leen. Loolu nag li muy wone mooy Sénégal benn bopp la. Sama baay daana wax ne bu kenn warut a wax ne kenn mënu koo xar ñaar. Ahan kay, daanaan kenn waru koo xar ñaar. Sénégal benn bopp la, kenn waru koo xar ñaar. Kon nag sëñ Sidi xasida, yow daaw àndoon nañ ko.
waaw, Dëgg la.
Nga jàng fi xasida yu am solo. Ren jii ñu àndal ko, nga indi télévision bi. Sëñ Cheikh mii kenn mënu koo fay.
Dëgg la.
Man nag damaa dikk ak ñaari casquette, damaa dikkaale sama bopp, dikkaale Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne nee na ma soo teewee teew naa. Wax naa ko sëñ Cheikh léegi, moo tax dégg nga mu jox ma kàddu bu sant. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Xanaa nga ñëw fii nag.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Dieng. Moom démb la jógee Sénégal ñëw. Mu mel ni ku tedd kaa ngi nii di Serigne Cheikh Khady Gueye Fall, moom mi nga xam ne moo waral bés bi. Sëñ Cheikh, mu mel ni dafa am leneen lu ci yokkuwaat. Ndax doomi Seydi Alhaji Malick ji nga xam ne ñoom itam yokku nañ ci, mu mel ni ñëw nañu. Xam na ñoom it bés bi, ñoom itam xam nga ne doomu Seydi Alhaji Malick moom itam dafay desoon. Waaw, mu mel ni buntu la bu ubbeeku ngir tubaab yi man cee gën a dox ngir mën a feeñal ñooñu.
Seydi Cheikh nag ñu ngi sant bu baax Touba Monde bi, la sant yow Ndiaye Diatta, ndax li ma waxoon rek, Isra Cendra yaay premier jànkatu xasida ci yoonu murit, nga taxaw ci monument de la Renaissance, monument ba gën a fort ci France, Arc de Triomphe, nga jàng xasida Sëñ Tuubaa wa kaana xal ay mu'minin. Ñu ngi lay sant la gërëm, di sant nag consul général Amadou Diallo, moom mi nga xam ne nii taxawaayam saa su ne la ma leen wax rek, ba guddi muy bëccëg mi ngi ñuy taxaw di ñu jàppale.
Xam luwul benn yoon.
Noppul benn yoon, mu nga jóge ba laaf bàyyi itam yëpp, ànd ak chef de cabinet Moussa Thiouba Dia, bàyyi si nit yëpp. Guddi lañ ma Thiouba woo ne ma consul nee na mi ngi ñëw ci guddi gi, yaa tax muy ñëw. Kon loolu ak cant la, waaye ñu jël cant yëpp nag di ko jox ko joxal ko président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg te wér ba lépp lu mu bëgg ci Sénégal mu am ko. Xamal ne daal ñun suñu xol sedd na, ndax nit amul ku ko yëgul, te yow yëg nga ñu ba ñu fi nekkee ba léegi, yaa ngi ñuy toppatoo, yaa ngi ñuy nemmeeku, yaa ngi ñuy dimbali, yaa ngi ñuy taxaw. Amul guddee bëccëg, consulat boo ñëwee sa kër la. Ñu ngi lay ñaanal ak nga yàgg wér ak sa njaboot ak président de la République monsieur Macky Sall ak mboolem gouvernement Sénégal. Yéen ñi ngeen am pour Sénégal jëm kanam, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla bu leen dara fakkastal.
Amiin.
Ñun daal ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu ngi ci ginnaaw président de la République di ko jàppale. Di ñaanal nag sunu xalifa bi sëñ Amdi Modou Mbenda mu yàgg te wér, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg te wér, di ñaanal nag sëñ Cheikh Bintou mi nga xam ne nii mooy sunu kilifa.
Yabal sëñ Cheikh Ibra Dieng mi nga xam ne nii bàyyi ko na ba Sénégal. Sëñ Cheikh at mu jot danaan teew, waaye ren xar-xari jamono yi moo tax mënul teew, waaye woote na, yónnee ay ndawam, délégation am doole ngir bésub maam sëñ Fallou Fall. Waaye nag bis bi ñu am gan bu mag, muy waa kër maam Ahmed Tidiane Sy, xalif général de Tidiane, sëñ Mbaye Sy Mansour, yebal délégation forte ne leen daaw kat sëriñ Cheikh déposé na Sidi Ahmed Sy gerbe, kon damay dem yóbbu ni ko. Démb la ñëw si suñu bureau, ñëw fas yéene tamit taxawal association Sidi Mohamed Sy. Kon ñaari association yi, muy Maam Fallou Fall ak Sidi Ahmed Sy, dañoo lëkkaloo léegi nekk benn force pour taxawal commémoration chaque année.
Dañu dox fii la ñu war a téye, fii la ñu war a
Ndiaye, ñu ngi sant baax di la gërëm.
Terminus baa ngi.
Baax la sëñ bi.
Sëñ Sidi, après ma jël, maa ngi lay jaar.